Maa leen di fay.
Ñu ngi lay masawu, di la jaay lu bokk.
Di leen nuyu, di leen ziar, di wax ni inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, kulli nafsin saa'ihatul mawti. Am neen bàyyi ju baax joo xamante ni que moom neen ñàkk récemment, muy El Hadji Elimane Ndour, nga xamante ni que waajur la ci ñun, kilifa la ci ñun, bàyyi ju baax la. Man nag, souvenir yu may am ci moom mooy yàgg neen am habitude di liggéey ba wàcc, mu nuy fekk ci suufu RFM, ndax foofu la daan jaar, foofu neen daan dajeeg moom en général. Mais tout le temps rek daf na daan ñaax ci jom, ci fulla, ci fayda, ci liggéey ak fonk say waajur. Muy bàyyi joo xamante ne mën naa wax ni c'est une référence dans ce pays. Mën nañ wax ni Youssou rek ñàkkul, famille Ndour rek ñàkkul, ñun tamit ñàkk nañu, ndaxte waajur la si ñun. Donc je profite de l'occasion pour vraiment wax la famille Ndour yëpp, di leen ko jaale, di ko jaale suñu yaay Ndey Soxna Mbuub mi nga xamante ni que mi ngi fi, di ñaanal Yàlla mu yàggal taxawaayam te mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ko jaale Youssou mi nga xamante ni mooy suñu kilifa ñun ñëpp, di ko jaale vraiment toute la famille Ndour, muy góor ak jigéen, di mag ak ndaw, di ko jaale soppe yi, xarit yi, am di jàmm, mais rawatina aussi la Médina mi nga xamante ni que aussi foofu nañ bokk ak suñu waajur ju baax ji di Alaaji Iliman Ndour. Yàlla na ko Yàlla xaare ci àjjana firdawsi gën a kawe. Mën neen wax ni daal Sénégal ñàkk neen góor gu baax, waaye góor gu Yàlla baaxal, waaye góor goo xamante ni que bu am personnalité ci biir réewam.
Sa diggante ak Youssou Ndour. Gis nañ tey rajo Futurs Médias ak télé bi ñëpp ñëw nañ.
Waay, parce que loolu mooy li jaadu. C'est une famille, te it mën neen wax ni ku nu ñàkk, mën neen wax ni foofu nu ne mooy borom, ndaxte dañ naan immeuble El Hadji Elimane Ndour. Kon saa bu nu xëyee mën noo liggéey te du nu tudd turam. Il faut nu tudd turam ngir màggal gi nga koy màggal ak sargal gi nga koy sargal. Donc dañuy sant Yàlla nag ba nga xamante ni que wax fa dëgg Yàlla suñu borom moom mooy def li nga xamante ni mooy li gën, nu nangul ko ko. Waaye di wax ni ñàkk neen bàyyi ju baax joo xamante ni que mën neen wax ni daal ngir am bàyyi ju mel ni Alaaji Elimane Ndour yombul, mais Yàlla nañu ko Yàlla fayal ci àjjana firdawsi gën a kawe, te lépp lu baax li mu doon def ci àdduna, sunu borom Yàlla na ko fayal ci àjjana firdawsi gën a kawe. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Ci àdduna bi, diaspora bi, di rafetlu aussi seen taxawaay, parce que gis nañ ñu boobu ba léegi vraiment lépp lu mën a xew ci ñun ngeen ñëw teew, bokk ko ak ñun. Li ngeen di def aussi bokk ak ñun la, parce que yaatal ko la ba képp ci mën a jot, mën a ñaatal ak ci dem. Muy suñu papa El Hadj Elimane Ndour, ñu koy ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla xare àjjana, Yàlla fay ko lu rafet li mu doon def ci àdduna. Di jàllee njabootam yëpp, di ci jiital suñu mag Youssou, vraiment et toute la famille Ndour, di jàlle Sénégal yëpp. Nit la koo xam ne que boo xoolee njabootam rek gis moom, gis da ngay mën nga gis njabootam ci moom, image am, parce que tout simplement li mu jàngal njabootam mooy liggéey, noppi, diine ak gëm sa bopp, te loolu am na solo trop. Ku jur ku mel ni Youssou Ndour, macha Allah, te dund plus de 98 ans, te nekk ci dans l'ombre, fësaloo sa bopp, feeñaloo sa bopp, ñu bari xamuñu ko ba ni mu làqoo. Je pense que loolu aussi il faut nga nekk nit ku humble pour mën ko def quoi. Donc moom bariwul, boolewul woon dara ak ay wax, liggéey la xamoon ak jaamu Yàlla ak toppantal njabootam ci diine l'islam ak bari sutura surtout, te loolu am na solo. Donc ñu ngi koy ñaanal Yàlla, mais di leen gërëm ñëpp.
Macha Allah. Alors boo doon bàyyi tey benn anecdote ci ki nga xamante ne moom moo di le vieux, tey lan lay doon, âgé de 98 ans?
Waaw, dama barki dem bi mu génnee àdduna, ci guddi gi bi ma ko yëgee, dama ñëw directement ci kër gi. Mais bi ma ñëwee, dafa am benn doomam mu am benn mot bu mu wax te ça m'a beaucoup marqué. Képp koo xamante ni bi sa papa dafa génn àdduna, robaguñu ko, muy Boubacar. Ma ko déglu ndayaar, man ma ko am góor gi guerrier la, guerrier la, maanaam
jàmbaar.
Jàmbaar la, et c'est important. Merci beaucoup.
Merci.
Jërëjëf mbokki internet yi, ñu ngi leen nuyu wax, di leen siyaare, di sant Yàlla ci ni ngeen ñu toppee ci lépp di actualité. Tey ñu ngi fi ci Sacré-Cœur, ci su dëju suñu papa El Hadj Elimane Ndour, di ñaan Yàlla suuf woyof si kawam, Yàlla ko Yàlla xaare àjjana. Di fekk fii rek kenn koo xam ne nag daa ñëw jaal si, muy ndaxte di suñu sœur, ñu bokkoo laaj tànk yi.
Ginnaaw tànk yi nga xam ne moom la jaal, relation yi am ak famille bi, Ndate, ñu ngi lay nuyu, di la masaw, di la jaale bu bokk lu waral tànk yi.
Maa ngi leen di fay yéen ñëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen wax ni que tànk yi nag naqar ak tiis la, parce que ki ñu ñàkk ñu ñëpp suñu maam la. Ku ne xam ne ko Tata Ngoné suñu yaay la, kon papaam suñu maam la, ko ñoom ci seen kanam lañu yaroo. Moo tax tey ñu ñëw fii bokk ak ñoom li nga xam ne mooy naqar.
Sa digganteeg Tata Ngoné dafa mel ne diggante la boo xam ne yaay ak doom la.
Waaw, moom suñu yaay la, moo ñu yar, lépp lu nekk ci ñun moo ko ci def.
Bi nga déggee ñàkk ne li nga xam ne mooy wéyjuram di papa, bànqaas boo xam ne dagg na te dootul ñëwaat, ban ñeewantu nga yëg ci moom ak loo ko conseillé, loo ko dolli?
Ñun ñëpp suñu xol fees, parce que xam nañ ko Tata Ngoné, ku ne xam nañ ko, bien vrai que nit ku dëgër la, nit ku taxaw la, mais cofeelam ci papaam ñun ñëpp xamoon nañ ko, cofeelam ci ay waajuram sax laay wax, ñun ñëpp xam nañ ko, vu que ñun dëkk nañu ak moom ay weeri weer, xam nañ bu baax a baax a baax fi mu leen toll. Ñoom tamit ñu jàppoon ñu bu baax, moo tax bu ñu génnee àddina daf ñu metti.
D'accord, yan baatu seede nga sentir ci Ngoné, relation yu amoon ak papaam? Parce que ñu bari naan ko bëgg papaam la. Yow mi nga xam ne jege woon nga Tata Ngoné, yan baatu seede nga indi ci digganteem ak papaam?
Loolu moom dëgg la, mooy li ma la wax léegi, ku bëgg ay waajuram la, macha Allah. Moo tax yàlla na suuf oyof ci kawam, Yàlla xaare ko àjjana firdawsi, Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam, incha Allah.
Ñu ngi lay ñaanal bu baax yow tam.
Kontaan naa.
Comme waa Sénégal, maa ngi leen di ziar, di leen nuyu di naqarlu ak tiis suñu maam ju baax ji fi jóge, muy maam Elimane Ndour, di ku baax, di ku gëm Yàlla, ku am diine, ku fonk njabootam ak ay mbokkam. Ñu koy ñaanal Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana, yóbbu ko ci àjjana yi fi daw si. Di wax rek ne ñaanal ko ngir Yàlla teeru ko ci àjjana yi gën a kawe ak mboolem ñu ñuy fekkee. Man nag di wax rek lu baax ci moom, ndax gëj nañoo gisee lool man ak moom. Ba ñu mujjee gisee, ñu ngi maa ngi demoon di seet Youssou ca rajo ba. Keroog moo ma dalal ci kër ga, ñu toog waxtaan lu yàgg. Wax dëgg Yàlla, keroog la ñuy doog a gisee waxtaan man ak moom. Mu doon suñu maam ju baax joo xamante ni tiis bi buñ ko yëgee metti na trop te tiis na, waaye nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla yërëm ko. Di wax rek xale yi nañu muñ te xam ni Yàlla baax na, Yàlla mi ngeeg lu kenn gisul, te Yàlla na lépp Yàlla oyofal ko, moom it fa mu tëdd suuf oyofal ci kawam, Yàlla yeggale seen mbir, Yàlla jàppale leen ci lépp, eggale seen sago ci doole Yàlla ak barke Muhammad. Góor gi bi ma ko gëjee gis ak léegi mat na, toll na ci 6 mois, waaw. Waaw, bi ñuy mujjee gisante dama ñëwoon ci rajo bi, juste sama xarit nekkoon gardien, ma jugoon nag pour gis Youssou, pour mu teg ma ci yoon ma mën a dem ba Almadi gis ko. Bi ma ñëwee tombeek maam Elimane ñëw foofu, ci la ma ne sax Youssou de àllarba bu jot day ñëw fii ci kër gi. Ci laa ne xaara kon ma toog xaar ko, mu dalal ma. Wax dëgg Yàlla, fa laa toog ba ngoon. Après bi ngoon jotee laa dem ci buntu rajo bi, juste rek ci la def Youssou Ndour doog a ñëw. Ci laa gisanteeg Youssou Ndour jour boobu.
Nan nga yëgee décès bi?
Waa, yëge bi, jour bi ma ko yëgee, vraiment guddi googu nelaw ma ba bët set, ndax mën naa ne li Youssou di yëg, mën naa ne maa ngi yëg lu ko raw ci sama maam jooju, ngir baax gi ma doon gis ci moom ak yéene muy rafet ci doomu aadama yi. Kon Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Njabootam beeg famille bi mu fi bàyyi.
Waaw, di leen wax rek Yàlla na sarax bi yàgg seen loxo ci liñ bokk, Yàlla na sarax bi yàgg seen loxo. Nañu muñ lii li Yàlla suñu borom dogal la, waaye ñi ngi koy ñaanal Yàlla fa mu tëdd. Ñun leer nañu ne biir nañu ne nekkuñu fa, waaye leer nañu ne ma nga àjjana, ndax ci ay jëfam ak léppam lu rafet lu mu doon def ci àdduna. Kon yàlla na Yàlla defar ginnaawam ba li nekk ci ginnaawam yépp suñu borom rafetal ko.
Comme ni ngeen ko gisee, Salam Diallo mooy teew noonu ba tey ci ñaan gi. Ni ngeen ko gisee noonu, mi ngi noonu. Salam Diallo ngoogu di ñëw ci dëju suñu baay El Hadji Elimane, macha Allah. Nga defee mi ngi noonu, Salam Diallo ngeen seen noonu muy dem.
Nee na famille bu mag la bokk dem nañu ba kay fekk nee xam na yow yaay kan moo tax ma ko nee dina ñaan nag Yàlla, Yàlla jàppale la. Nee tu as beaucoup fait. Bu Bu jibee ci sa kaddu lay jibee, ndax sëriñ responsabilité la, du pouvoir, du loo xam ne boo ko waxee nit dangaa war a jàpp ni ne ki nga ko wax da nga koo sas, da nga koo teg loo xam ni moo la war a wekk, waaye du nguur goo xam ni kuñ ni kii sama sëriñ rek nga defee ni kooka dafa ne ci sa suuf. Ne moom de gisewu ko noonu, ne Sëriñ Tuubaa gisewul woon noonu, ne diine it gisul loolu. Ne li taxit ñoom famille bi du tey, ne démb mi ngi koy wax, ne jege na 50 at.